Baal naa la. Juriste Cheikh Tidiane. J'espère que ni naan nga jus.
Waaw, ñam naa ci. Jàppal ma jàppale rek.
Gannaaw loolu, gannaaw Ousmane Sonko ca Monza kon ak ki nga xamante ne mooy Barthélémy Toye Dias, tournée yi nga doon xamante ni def na ko ca Canada ak ca New York. Loolu lépp bu jàllee, dañuy rek addu jëm ci li xew ci biir réew mi. Comme kay actualité bi dañ leen koy toppal, li xew ci biir réew mi ak ci biti réew. Gannaaw biti réew, dañuy jël roppalaan gi daal di dikkaat fii ci biir réew mi ak la nga xamante ni, juriste Diouf Cheikh Tidiane, mooy passation de service yi nga xamante ne amoon na nekk tey. Ñu gis ki nga xam ne mooy Jean Baptiste ak kii nga xamante ne mooy maître Bamba Cissé, def nañu seen passation. Kenn ki ci nekk, ka nga xamante ne moo war a toog, jébbal nañ ko la nga xam ne mooy këyit ya ñu xaatim. Gis nañu aussi Déthié Fall tey jébbal nañu ko it yooyu le këyit. Juriste Diouf Cheikh Tidiane, mu nekk ay passation yoo xamante ne nekk tey sànq rek ci ngoon, daanaka bii mooy ci bu mujj bi. Ñu daal di ci avancer rapidement.
Waaw, tey daanaka vague de passation moo amoon tey. Dëgg Yàlla, quasiment daanaka ñi ci ëpp ñëpp tey lañ defoon. Macha Allah, gis naa Amadou Ba, gis naa ko tey moom it mu doon def passation ak, n'est-ce pas, Khady Diène. Khady Diène, ah. Khady Diène, soxna Khady Diène kay xaw ma si je me trompe pas. Gis naa ko ñu def seen passation ci culture bi. Gis naa tamit ki nga wax sànq, Déthié Fall. Gis naa ko moom tamit. Gis naa tamit soxna Marie Rose, Assemblée nationale.
Effectivement, soxna Marie Rose.
En tant que, n'est-ce pas, chargé des relations avec les institutions. Gis naa ko, gis naa le président de l'Assemblée nationale, notamment El Malick, mu félicité ko, encouragé ko, ñaanal ko tamit ci tâche bu bees bi. Mu gis ko ne wax dëgg Yàlla mu ante beaucoup de professionnalisme. Kooku soxna si te xam nañ ne ndaanaan la. Waaye tey bi ma ci gën a touché, ah, bi ma ci gën a touché mooy bu Bamba Cissé bi ak Jean Baptiste Tine. Boobu moo ci gën a touché tey ci passation yi. Waaye bu Amadou Ba bi amoon na solo. Macha Allah, foofu tamit na Sénégalais yi, rawatina waa TFM, nañ comprendre ne Amadou Ba day jël, mu ngi commencé day jël service. Te bu jëlee service, nañ yëg ne mooy nekk seen patron patron. Waaw, nañ yëg noonu parce que seen patron nekkul kenn ki moom télé bi, nekkul kenn ku dul Youssou Ndour.
Youssou Ndour, waaw.
Te Youssou Ndour, ñëpp xam nañ ne ci culture la tabaxalee li mu tabax. Culture, homme de culture la. D'ailleurs sax nekkoon na ministre de la culture. Léegi Youssou Ndour moom tey dafa am patron bu bees. Patron kan la? Muy Amadou Ba mi ñu doon saaga ci télé. Waaw, loolu nañ vocal Badzo, xam naa du ko mën a dégg wala ñu yóbbante ko.
Ah kay Day déglu.
Day déglu vocal.
Waaw, non, dañuy dégg, dañuy seetaan télé.
Waaw, c'est télé, du déglu vocal de. Léegi nañ message Badzo wala ku fay dem yóbbaale lettre bi wala ñu wax ko seen télé bi pour Badzo gën koo yëgaale, malgré xam naa ne mu ngi koy yëg ni, mais ñu gën ko firndeel daal, xamal ko ne ko ki nga doon saaga moo nekk jamono ji ministre de la culture. Waaw, ki nga doon saaga jamono ji fa ngay toog di wax ki ko moom koo koy patron, pour nga yëg ko. Boo ko yëguloon wala ñu gën la ko rappeler rek, xam naa ne Bouba Ndour xam naa yëg na ko, mais na ko gën a yëgaat rek, maanaam ñu gën ko koo xamal ne ko ki daan toog foofu noonu ngeen ko daan am noonu ko daan comploté di am noonu tontoo, kooku mooy, n'est-ce pas, ministre de la culture. Maanaam kii xam ne sa mag la, mooy kii borom SODAV, kii jiite SODAV, Ngone Ndour.
Ngone Ndour.
Moom tamit na yëg ne, nañ yëg ne Ngone Ndour moom tamit kii mooy nekk, wax dëgg Yàlla, patron mooy kii di kii Amadou Ba Pastef, nañ ko yëg.
Amadou Ba.
Youssou Ndour tamit yëg na ko. Àddunaa ngi noonu, moo tax àdduna dund gu sotteegul, lu ne xaj na fa, Lu ñëw ëllëg xamoo ko.
Lu ne xaj na ci.
Nekkit yoo Badzo ak ña fa nekkoon saaga ñu doon saaga, n'est-ce pas, kii di Amadou Ba, bu ñu ci tegee quelques weer moom mooy leen jiite ñoom ñëpp. Àddunaa ngi nii. Dañ ko nangu. Moom tamit mu def tey passation, ñu kontaane ko bu baax a baax, fa tabaarakallaa, di ko ñaanal Yàlla.
Amiin.
Yàlla na ci am réussite, moom it mu yëkkati ci kàddu yu rafet yu am solo, fas yéene bañ a décevoir, n'est-ce pas, ñi ko fa teg muy exécutif bi, ba lépp lu ci war mu def ko. Kontaane nañ ko. Waaye Déthié Fall tamit dégg naa ko tey. Déglu naa ko, wax dëgg Yàlla, Déthié Fall li mu wax man bettuma. Xam nga dégg nga premier ministre mu ngi leen waxoon 20 heures sur 24. Déthié Fall nee na 24 heures sur 24 heures moom la taxawee moom.
Taxawaay boobu.
Rythme militaire, parce que def na formation. Moom taxawaay bi mu am mooy 24 heures sur 24 moom fa la am. Moom taxawaay boobu la toogee moom. Moom pare na pour lii xam ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre liñ bëgg. Ñoom doublement la bëgg def. Moom pare na pour def loo xam ne sax bokkul woon ci liñ waxtaanee. Moom Déthié Fall, parce que ne woon naa la Déthié Fall homme de conviction la, homme de parole la, homme de principe la, mais ku loyal la. Donc kooku bu toppee Ousmane Sonko, liggéey ak moom, ànd ak moom, xaarul woon poste, xaarul woon salaire, dem ba lu ni mel fekk ko ci. Kon donc kooku dina gën a jàppale kii xam ne am na ci moom confiance, dina ko gën a liggéeyal. Te wax dëgg Yàlla, infrastructure bi ñu ko jox, lu mu miin la, lu mu jàng la, lu mu xam la. Gis nañ incha Allahu rabbi dina ci am résultat.
Effectivement.
Waaye beneen bi, su ma ñëwaatee ci beneen bi xam ne man moom ma ci gën a touché tey, mooy bu, n'est-ce pas, Jean Baptiste Tine ak kii di, n'est-ce pas, maître Bamba Cissé. Wax dëgg Yàlla, nekkoon na bu am solo, bu am solo. Seetaan naa ko, wax dëgg Yàlla, seetaan naa ko. Waaw, maa ngi tuddaale Amadou Mbaye Dia, am na ko ma ko Baba Dieng moom ko rappelé, Amadou Mbaye Dia.
Amadou Mbaye Dia, oui.
Moo succédé à kii nu mu tuddee, à Amadou Ba passé foofu ci Assemblée nationale. Te tey sax même El Malick wax na ko ne jot na, n'est-ce pas, demande de suspension. C'est très important, suspension.
Comme ba Ousmane
Comme bu Ousmane Sonko, suspension. Waaw, suspension bu kii bu Amadou Ba. Te Mbaye Dia, honorable Mbaye Dia moo ko remplacé parce que moom moo nekkoon suppléant am. Donc moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci Assemblée nationale, moo suñu borom jàppale ko mu def ci liggéey bu am solo. Su ma ñëwaatee ci Jean Baptiste Tine ak maître Bamba Cissé, wax dëgg Yàlla, te seen bos c'était, wóor na Yàlla, dafa feesoon del ak émotion daal.
C'est ça, dafa triste discours bi vraiment.
dafa triste Wax dëgg Yàlla, mais kii di général Jean Baptiste Tine yëkkati na kàddu yu am solo. Kàddu de reconnaissance.
Effectivement.
Xam nga bindoon na.
Ouais, félicité.
Bindoon na, félicité, wax dëgg Yàlla, ñaanal kii di ñëw, encouragé ko, mais aussi remercier autorités yi xam ne ñoom ñoo ko fa tegoon, notamment le président de la République et son premier ministre.
Effectivement.
Donc nga dégg, wax dëgg Yàlla, Jean Baptiste Tine mu wax tey, wax dëgg Yàlla, sant exécutif bi si confiance bi ñu porté woon ci personnalité am. Mu liggéey ci, def ci loo xam ne moom la waroon def depuis un an et demi, mu liggéey ci liggéey bu am solo. Mais loo gis ci àdduna am na foo xam ne day am terme, c'est-à-dire day am fin. Suñu borom dogaloon na fii la waroon mën na yem liggéey bi, donc yem na fa, keneen mooy ñëw yeggali ko. Léegi ki koy yeggali nag moom, Jean Baptiste Tine ñaanal na ko ba pare, wax na ay compétence am, parce que ñëpp xam nañ ne maître Bamba Cissé nit ku compétent la, ku mën a liggéey la, ko am xam-xam la, te liñ ko jox dina ci def liggéey ba ca war. Ma gis ne wax dëgg Yàlla tamit moom tamit indil nañ ko cadeau. Ñu wax dëgg Yàlla, mu nekkoon moment boo xam ne émotion moo fa amoon biñ koy décorer moom Jean Baptiste Tine, ndax liggéey bu am solo bi xam ne def na ko te kenn daanu ko dégg ci ay détails yu ni mel. Mais suñu borom dogal na ne moom état moom amul sentimental. Loolu suñu borom dogal na lool ci état. Waaye maître Bamba Cissé, ba mu jëlee kàddu aussi tamit, gannaaw bi mu santee Yàlla, sant ñi mu war a sant, rawatina ñi nga xam ne ñoo ko fa teg, muy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, mu wax dëgg Yàlla mu remercier leen ci confiance bi ñu am ci moom ba tànn ko, ne ko yow lañ jox intérieur, te intérieur nekk lu am solo loo xam ne rappelé sax cadeau yi ci fa Djibo Leyti Ka waxoon. Donc mu rappelé ko pour xamal ne moom intérieur daanaka moom mooy socle bi. Donc moom mooy cordon ombilical bi, mu nekk lu am solo. Donc ci moom ci boppam mu xamal ne wax dëgg Yàlla, lu ni mel bu amee nag du am te du tudd ñi xam ne ay confrères moom la daan liggéeyal, ñu ci mel ni avocat yi fa nekkoon, ay maître Clédor ñu nga fa woon, ñoom ñëpp, ñoom maître Clédor ñu nga fa woon, ay maître Bathily, ñoom ñëpp ñu nga fa woon. Tudd na leen, mais aussi rendre na un vibrant hommage ak kii maître Khoureychi mi xam ne dafa génn àdduna. Ñaanal na ko, rendre na ko hommage pour xamal ne wax dëgg Yàlla ci projet bi def na ci liggéey bu am solo ba njegg fi njegg ni. Donc tey jii buñ ko falee, donc dafay rafet trop mu fàttali ko bu baax, remercier bu baax, mais aussi wax leen ñoom ñi mu doon liggéeyal, avocat yëpp, mu ñee leen aussi tamit ne leen instant bii man dama leen a ñee. Lan moo tax ma ñee leen? Parce que yéen da ngeen a libre. Libre, yéen avocat da ngeen libre, te man léegi libératuma, damay jotati ay commande.
Ay commande.
Loolu foofu am na lu mu junj loo xam ne bi mu waxee loolu, maa ngi xool kanamu Jean Baptiste Tine, xool ban réaction la ci am, mais dañuy gis ne moom serein, calme toujours, noonu la jàpp ña. Mais loolu dafa am loo ciy jàng. Xam la nga ciy jàng? Mooy étant ministre, parce que poste politique la, par force da ngay jot ay commande politique. C'est très important pour nga xam loolu. Mais mënoo ñëw ne non, du ma jot wala du ma exécuter commande politique. Dañ dafay jël indi fa ku koy def. Parce que poste politique la. Donc loo tax maître Bamba Cissé xam na ne avocat la, xam na ne dafa am liggéey boo xam ne moom la mës a liggéey, mais tey day jóge ci domaine boobu dugg ci beneen secteur. Léegi secteur bi muy dugg nag dafa nekk secteur boo xam ne dañ koy orienté. Fële moom moo daan orienté waate. Étant avocat, moom moo daan wax Ousmane Sonko: li ngay def lii moo gën ci yow, lii nga war a def. Fii Ousmane Sonko danaan ko maître defal lii, du wax sax maître, maître day pousse.
Bamba.
Danaan ko Bamba, Monsieur Bamba Cissé, faites ça, faites ceci, faites nangam nangam.
Mohamed Bamba. Yaakaar naa ne juriste, loolu mooy essence débat bi yëpp. Te ba mu waxee loolu rek, man ci sama xel maa ngi naan gars yi dagg nañ côté bi pour bu ñu paree exploiter ko. Ñenn ñi jëm ci manipuler. Parce que li mu wax ni ñee naa ñële, parce que ñële dañuy liggéey ak seen xel bu bopp. Mais fii dama jot ay commande. Foofu yaakaar naa ne moom di ci déggaat leneen.
Effectivement, wax na dëgg. Parce que fii ay commande la. Xam nga bu dee étant avocat, yow yaay joxe sax ay directives, defal li, defal, mais fii yow dañ lay wax da nga dépendre ci président de la République ak le premier ministre. Tey président de la République li mu bëgg da koy wax premier ministre, premier ministre ñëw wax la ko, parce que gouvernement bi, encore une fois, premier ministre moo koy diriger, moo ko yore.
Donc d'ailleurs sax yéen ñi ñu fal, yéen ñi nekk ministre, moom ci boppam moo leen proposé président de la République, moom moo validé. Donc autrement dit que ne moom mooy seen, n'est-ce pas, intermédiaire direct ki ngeen war a waxal, moom ngeen waxal. Même bu leen war a waxee président de la République sax, da ngeen di jaar ci moom. Donc tey à partir d'aujourd'hui ay commande ngay jot te def nga dès lors nga def sa passation de service, mooy suba yaa ngi ca liggéey ba. Parce que am na dossiers yu taxaw di la xaar, te boo leen def passation dalay joxaale dossiers yi fi nekkoon, yi xam ne wax na la liggéey bi fi mu tolloon, xam ne yow da ngay ñëw rek mottali. Tamit mu expliquer la avec toute humilité nag. Tey kontaan naa ci Bamba Cissé parce que nee na ko wax dëgg Yàlla duñ sonn lool, duñ tayal lool di la laaj ay conseils. Parce que bu dul dara, c'est un général. Dafa am vécu, dafa am fu mu jaar. Général Bassi Jean Baptiste Tine dafa am fu mu jaar. Aussi liggéey bi tamit kenn jéppiwu ko ci. Def na li mu waroon def, suñu borom moo dogaloon ne fii la yem, mu yem fa. Donc ak expérience bi mu am yépp moo tax Bamba Cissé ne ko man dinaa ñëw incha Allahu rabbi, des fois ñuy ñëw di leen laaj ay conseils ngir ñuy orienter, di ñu teg ci yoon. Loolu preuve d'humilité la, parce que su ko neexoon mu bañ a wax loolu, parce que ñëpp xam nañ ne maître Bamba Cissé boroom xam-xam la, tu ku mën liggéey ba mu war a def la, parce que intérieur ay texte la, te maître Bamba Cissé atout bi mu am mooy dafa maîtriser texte yi. Intérieur ay texte ñoo koy doxal. Intérieur mënoo fa nekk te amoo sax xam-xam ci droit, c'est impossible. Ñu ngi wax justice, wax justice, mais lépp intérieur la, c'est très important. Intérieur dafa am solo, moo tax ni ñu ko joxee maître Bamba Cissé, gars yi xam nañ li ñu def. Parce que dafa maîtriser texte yi, te dina nekk nit koo xam ne tamit dina jàppale Yacine Fall te kenn du ko yëg.
Dëgg la.
Parce que ku xam intérieur xam ne Intérieur ak justice dañoo jege.
Duo lay doon.
Intérieur ak justice dañoo daje, dañoo jege. Dina ko jàppale si lu kenn dul yëg. Moo tax ma ne am nañ ci moom yaakaar tey, gis nañ ko, déglu nañ ko, kontaan nañ ci moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom defal ko sutura ci wax dëgg Yàlla ci liggéey bi xam ne dugg na ci, mu bañ ñu bañ ci am benn yoon déception. Te gëm nañ dañ ko ci am. Mu def bu mag bi nag. Boobu la ñëpp di xaar.
Moom la ñëpp di xaar fi ñu toll nii.
Feet gi lool boobooy feet gi.
Li tax ba tey nit yi di wax. Am na ci ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci nomination yi. Ñu ngi dem nañu Milano, ñëwaat nañu. Mais ba léegi ñoom ñu ngi ci nomination yi.
Dëgg la. Na.
Ah, te kooku jëlagul fonction.
Daa am passation bu gaa yi di xaar de.
Waaw.
Passation bi gaa yi di xaar mooy diggante Ousmane Diagne ak Yacine.
Yacine Fall.
Boobu est-ce que duñ ko defee stade?
Yaakaar naa ko de.
Boobu moom mën nañ ko defee. Li tax boobu ñu koy mujjee nii def yëpp bëgg xaar boobu, non, lu spécial la nar doon de. Parce que boobu dafa war a nekk jour boobu ñëpp a ciy focus. Parce que bu garaaw ngoogu doon. War a déglu Ousmane Diagne mu wax ba pare.
Yacine war a yëkkati.
Yacine war a yëkkati ay kàddu.
Lan moo nar a nekk discours Yacine?
Waaw kay, premier discours de Yacine en tant que ministre de la justice. Oh là là, lu doy waar ngoogu.
Non, jour boobu moom xaw ma suba lay doon, xaw ma ginnaaw suba, xaw ma ginnaawaat suba.
Non, nañ ko yóbbu benn stade rek defe ko fa.
Te nañ ko def, man bëgg naa ko samedi laa ko bëgg.
Samedi nga ko? Déedéet, mënta nekk samedi.
Man samedi laa ko doon, xam naa ne mënta nekk samedi, mais samedi laa ko doon bëgg, juriste.
Mais du am loolay problème, du mën a nekk.
Nga xam ne dañuy xëy suba ba ngoon jot nekk ci loolu.
Nekk ci loolu rek.
Déglu Yacine lan la nar a wax.
Soxna Yacine ci.
Lan la Yacine nar a ñëw teg.
Cey.
Fan la jëmee Sénégal ak discours yam doon tenir avant. Ndax même discours yi lay teniraat?
Buy wax de moom, xam naa ne kul naa yëpp koy seetaan, parce que ku nekk yaa ngi déglu di xaar ba xam ndax am na lu muy wax loo xam ne mën nga cee gis sa bopp.
Sérieusement.
Parce que ñoom nee nañ dafa radical. Nee nañ sax Bamba Cissé tamit dafa radical.
Dafa radical.
Mais du Bamba Cissé en réalité lañ doon xaar carrément. Ñoom ki ñuy xaar mooy Yacine Fall.
Entre Yacine Fall.
Fi mu ne bës bi moo ko téye. Moom la ñëpp di xaar.
Discours Yacine Fall.
Discours Yacine Fall, premier discours Yacine Fall en tant que ministre de la justice, moom la Sénégalais yi di xaar jamono ji. Même kulu naay sax moom la ñuy xaar.
Loolu dina yéeme.
Dina yéeme, dina neex, dina yëngu.
La papa doon wax naan ndaw lu rëy.
Waaw, ndaw lu tere rëy kay.
Ndaw lu rëy, discours boobu. Ndaw lu rëy.
Damay xalaat fi ñu koy defee ni muy ndawee dafay restreint rek. Parce que bari nit da bu Yacine Fall daa war a ami nit.
C'est ça. Lan la Ousmane nar a wax?